Tasnim Online moo leen di may jotaayu koor.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan suñu Boroom subhanahu wa taala mu nangul ñu, nangul leen. Comme niñ koy defee ci ngoonu koor gu jot, ñu ngi dellusiwaat ci jataayu koor di ci waxtaanee xadis boo xam ne xadis bu màgg la, di xadisu Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Qaala: kuntu xalfa annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaal: ya gulaam, uallimuka kalimaat, ixfad illaha yaxfadk, ixfad illaha tajidhu tujahak, ida sa'alta fas'al illah, wa ida sta'anta fasta'in billah, واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Xadis bi rawaahu alimaam Ahmad wa Tirmidi. Xadis bu màgg la, di xadis Abdullah Ibn Abbas. Abdullah Ibn Abbas nekkoon xale, nekkoon ci wetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax bi mu juddoo ak bi ñuy hijra, di gàddaay jóge Màkka dem Madina, sorewul, xëy na lu gën a tuuti 3 ans, mooy 3 weer, 3 at moo dox diggante juddu Abdullah Ibn Abbas ak bi ñuy gàddaay di dem Madina. Bi ñuy dem Madina nekk fa, kon du nekkul woon mag lool, xale la woon, waaye nekkoon xale bu am xel, nekkoon xale bu yeewu. Yonent bi alayhi salatu wasalaam ñaanaloon ko. Bi yonent bi alayhi salatu wasalaam ay benn bis ci kër Maymuna, Abdullah Ibn Abbas daa dem fanaan fa ngir xool yonent bi alayhi salatu wasalaam ni muy, ndax Maymuna umpaañ la woon ci Abdullah Ibn Abbas. Abdullah Ibn Abbas, wala boog bàjjen la ñuy wax, bàjjen la woon ci Abdullah Ibn Abbas. Abdullah Ibn Abbas dem fa, daal di fay fanaan ngir xool yonent bi alayhi salatu wasalaam ni muy fanaanoo di def ay jaamu Yàlla. Nee na gëmmul bët, nelawul, mi ngi xool rek yonent bi alayhi salatu wasalaam. Bi mu demee ba yëg ne mi ngi waaj a jóg, mu dem waajalal ko ndox mi nga xam ne moom lay jàppoo, tegal ko ko fa muy jàppoo. Bi yonent bi alayhi salatu wasalaam jógee, daal di gis ne defaral nañ ko ndox, mu xool xam ne Abdullah Ibn Abbas moo fi nekk, moom moo ko war a defaral. Mu ñaanal ko ne: allahuma faqihu fi ddin wa allimhu ta'wil. Yonent bi alayhi salatu wasalaam ne: kan moo ma defal lii? Daal di ne: yow Yàlla, na nga ko may dégg ci diine te may ko mu mën a nekk kuy firi li nga xam ne mooy waxi Yàlla ji. Abdullah Ibn Abbas nekkoon borom xam-xam bu mag malgré jeune âge bu mu amoon. Yonent bi alayhi salatu wasalaam loolu la seetlu woon ci moom ak xër gi mu xëroon ci xam-xam. Moo tax benn bis ñoom ñaar dañoo bokk war ci benn waruwaay, te loolu bokk na ci suufeek yonent bi alayhi salatu wasalaam ak oyofam. Daan na ànd ak saxaaba yi ci dox, di ànd ak ñoom ci war, di toogandoog ñoom, di demandoog ñoom, di génnandoog ñoom, ndax loolu moo doon ay jikkoom, mooy nekkoon ku suufe sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon ku wàcce boppam ngir nit ñi. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum, salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Mu daal di wax Abdullah Ibn Abbas ne ko: yaa gulaam, yow xale bi, yow gone gi, uallimuka kalimaat, dama lay jàngal ay baat. Maanaam li muy nekk nekk gone terewul mu sàkko ay baat, jàngal ko ay baat yoo xam ne Abdullah Ibn Abbas fàttewu ko, ndax li mu làmbool ci maana ak yaatu bi mu yaatu. Li mu ko wax mooy: ixfadillaha, sàmmal Yàlla, yaxfadka, Yàlla dina la sàmm. Sàmmal Yàlla mooy sàmmantewul sa diggante ak Yàlla ci di def ay ndigalam, di moytandiku ay tereem, même bu fekkente ni da ngaa wéet, kenn gisu la, ngay bàyyi xel Yàlla. Mooy di fuglu Yàlla, di bàyyi xel gisub Yàlla ci yow ak xoolub Yàlla ci yow. Foo mën a nekk day def loolu. Loolu boo ko defee, Yàlla moo lay sàmmal boppam, Yàlla moo lay jox kaaraangay boppam. Ixfadillaha tajidhu tujahak, sàmmal Yàlla, foo nekk Yàlla dina ànd ak yow. Saa boo jaaxle, Yàlla dina la dimbali. Yàlla dina ànd ak yow ci ndimbalam, Yàlla dina ànd ak yow ci kàttanal la, Yàlla dina ànd ak yow ci aar la. Muy ma'iya xaasa, muy ànd boo xamante ni mooy ànd bi Yàlla di ànd ak ñi nga xamante ni bi ñoom la gërëm. Ànd bi yonent bi alayhi salaam doon wax Abu Bakar bi ñu nekkee ci xunt ba, naan ko: laa taxzan, inna Allaha maana, bul am lenn looy jaaxle, bul am lenn looy tiis, ndax Yàlla mi ngi ànd ak ñun ci kaaraangeem, Yàlla mi ngi ànd ak ñun ci dimbali ñu. Kon bu fekkee nit ki bëgg na loolu, na góorgóorlu ci rafetal digganteem ak Yàlla, ci sàmmonte ak Yàlla subhanahu wa taala, ci yi ko Yàlla sant ak yi ko Yàlla tere, fépp fu mu mën a nekk. Mu jox ko sant ndigal boobu ne ko: ida sa'alta, bu fekkee da ngay ñaan, isalillah, bu dee da ngay ñaan, ñaanal Yàlla. Ida sa'alta fasalillah, bu dee da ngay ñaan, ñaanal Yàlla. Boo amee lu la jaaxal, lu la të, loo xamante ne bi Lottu nga ci ngay yëkkati say loxo di ñaan, bul ñaan kenn ci mbindeef yi. Ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, mooy ki am kàttan, mooy ki am mën-mën ci wuyu la. Mooy ki waxoon yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ko: ida sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i ida daan falyastajibu li wal yuminu bi laallahum yarshudun. Mooy ne nit ki bu fekkente ni dafay ñaan di laaj, fu mu nekk ak lu mu sori sori ak lu mu làqu-làqu ak lu mu ruqi ruqi, bu ne yaa Allah, Yàlla dégg na wooteem. Bu ne yaa Rab, Yàlla dégg na wooteem. Yàlla mi ngi koy gis, Yàlla mi ngi koy dégg, te fu mu mën a nekk Yàlla mën na fa àgg ak ndimbalam, Yàlla mën na fa àggale ndimbalam, àggale fa mayam. Lu mu laaj Yàlla ak lu mu ñaan Yàlla, lu mu rëy rëy ci moom, Yàlla mën na ko koo jox. Moo tax kon kuy ñaan na nga ñaan Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala rek lañu war a ñaan, Yàlla subhanahu wa taala rek lañu war a woo. Kon yonent bi alayhi salatu wasallam ne ko bu fekkente ni da ngay ñaan, ñaanal Yàlla. Loolu mooy su'aal bi nga xamante ni su'aalu ibaada la, mooy su'aalu du'a la, mooy ñaan bi nga xam ne ñaanu jaamu la, ñaanuk toroxlu la, ñaanuk lottu la ak të goo xamante ni li ngay ñaan tëna la ko, të jaam ñi, nga ni li Yàlla rek subhanahu wa taala moom laa koy ñaan, nga ñaan ko Yàlla subhanahu wa taala. Ñaan gu mel noonu duñ ko ñaan mbindeef. Doo toog yëkkati say loxo di ñaan mbindeef moo xam ne faatu na, newatu fi, wala mbindeef moo xamante ne nekkul fa nga nekk nga koy ñaan nan ko yow diw defal ma nangam, yow diw defal ma nangam. Cër bu mel noonu Yàlla subhanahu wa taala rek moom lañ ko war a jox. Ñaan gu mel noonu Yàlla rek subhanahu wa taala lañ ko war a ñaan. Ndax ad du'a hiya al ibada, li nga xamante ne bi moom mooy ñaan, moom mooy jaamu Yàlla dëgg dëgg dëgg. Ñaan moom mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax suñu boroom subhanahu wa taala wax ne: wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirin. Suñu boroom subhanahu wa taala wax ne seen boroom nee na na ngeen ko ñaan mu wuyu leen. Ud'uuni la wax, ñaan leen ma, astajib lakum, ma wuyu leen. Mu teg ci ne inna alladina yastakbiruna, waxul an du'aai, mais def ne an ibadati. Ñi nga xam ne ñooy lànk di rëy rëylu di bañ a ñaan Yàlla subhanahu wa taala, muy ñaari ñaan, du'a u ibada ak du'a u masala. Ñaan goo xam ne ñaanuk jaamu Yàlla la, ci li nit ki def lépp ñaan lañ koy tuddee. Bu nit ki waxee laa ilaha illallah, ñaan lañ koy tuddee. Moo tax yonent bi alayhi salaam ne mooy afdalu du'a, ñaan gi gën ci ñaan yi mooy laa ilaha illallah. Ndax ñaan Yàlla tekkiwul rek ne da nga koy laaj dara ne ko na la ko defal, mais zikr bi ngay zikr di jëkkati ay baat di wax subhanallah, di wax alhamdulillah, di wax laa ilaha illallah, loolu zikr la booy tàgg Yàlla, di ko bàkk, di ko màggal. Defuloo ko noonu rek ngir def ko, mais da nga koo def ngir jaamoo ko Yàlla, Yàlla fay la ci yool. Kon mel na ne yaa ngi def loo xam ne yaa ngi ci ñaan Yàlla yoolam ak ay ngëneelam, donte tudduloo ko ne Yàlla defal ma, mais li ngay def lu baax la ci kañ Yàlla ak ci màgg ko ak ci bàkk ko. Bu ko defee Yàlla subhanahu wa taala soxlawul nga naan ko defal ma wala may ma yool ci li ma lay defal. Yërmandeem weesu na foofu. Doomu aadama sax ci doomu aadama yi bu tabe, bu nit ñëwee ci moom naan ko yow nit ku baax nga, nit ku nàngam nga, di ko wax ay ngëneelam, day jël dara daal di ko koy jox, ndax xam ne xëy na loolu mu koy wax dafa bëgg mu am lu mu ko jox. Naka nag jaam bi nga xam ne moom mooy toroxlu ci kanamu Yàlla, di ko bàkk, di ko kañ, di ko yëkkati subhanahu wa taala. Kon loolu ñaan la bu ñu tuddee duaa u ibada. Beneen ñaan bi ci des mooy duaa u masala, mooy ñaan bi Yàlla nit ki di ñaan Yàlla, rabbana atina fi dunya xasana wa fil axira rabbana la wa hakada. Ñaan yu mel noonu nga xam ne nit ki day ñaan Yàlla, Yàlla may ma nangam, Yàlla defal ma nangam, Yàlla xettali ma. Ñaari ñaan yooyu yépp ci Yàlla lañ koy def, Yàlla lañ koy jëmale. Desu ko jëmale ci mbindeef, ndax mbindeef lottu na ci loolu. Tolluwaay bu mel noonu Yàlla rek moom moo ko yelloo. Nit ki toroxlul ko, nit ki yaakaar ko foo xamante ni du fa tudd doomu aadama, ndax la muy ñaan Yàlla rek lees ci yaakaar. Fa muy ñaane itam Yàlla rek moo ko fa mën a dégg. Mooy doomu aadama mbindeef amul mën-mën ci dégg-dégg bu mel noonu, ndax daa nekkul fépp bay mën a dégg li ngay ñaan. Amul kàttan ak mën-mën ci def ak dindi ci jamono ji ba li ngay laaj nii wala li ngay ñaan nii ci wërsëg nga ko koy ñaan, ndax loolu nekkul ci loxoom, loolu ci loxo Yàlla la nekk. Moo tax mu waxoon ci aaya ba ne Na ngeen sàkku seen wërsëg ci Yàlla. Na ngeen sàkku seen wërsëg, loolu Ibrahim waxoon xeetam, ci Yàlla. Kon wërsëg ci Yàlla subhanahu wa taala lañ koy sàkkoo. Moo tax yonent bi alayhi salatu wasallam wax Abdullah ibn Abbas ne ko: ida sa'alta fas'alillah. Booy laaj, laajal Yàlla. Beneen laaj bi ci des mooy laaj mbindeef loo xamante ni lu loo ko mën a laaj la ci lu mu la mënal ci seen diggante, ci lu naturel, lu normal. Loo xamante ni nit da ngay wax ne ko defal ma lii, wala may ma mbir sàngam, wala aal ma mbir sàngam, wala kay jàppale ma ci mbir sàngam. Mu nekk loo xamante ni ci cadre doomu aadama lu ñu mënalante la seen biir, loolu dara nekku si. Waaye ñaan gi muy wax naan ko boo koy ñaan na nga ko ñaan Yàlla, mooy ñaan gi nga xamante ni dafa làmbool yëkkati ak màggal ak jox cër gi nga xamante ni Yàlla rek moom moo ko yelloo. Loolu dee su ko defal keneen ku dul Yàlla. Mu daal di ci teg ne wa ida staanta fastain billah. Booy dimbali ko, dimbalikool Yàlla. Booy sàkku ndimbal ci say mbir, te li ci jiitu mooy say mbiri diine bi nga waxoon ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow Yàlla, yow rek la ñuy jaamu, waaye yow la ñuy dimbali ko itam. Al imaam Ibnul Qayyim nee na li gën a am solo ci li jullit bi di dimbalikoo Yàlla mooy ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ji tax Yàlla sàkk la, te bu la ci Yàlla taxawul doo ko def, wala doo ko defee ne Yàlla bëgg. Nga dimbali ko ci sa borom ngir Yàlla dimbali la ci nga mën koo def comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala bëggee. Loolu moo tax yonent bi alayhi salatu wasallam waxoon Muaaz ne ko: Muaaz, man dama laa bëgg te dama laa bëggal li ma bëggal sama bopp. Bul bàyyi mukk di wax. Boobu mi ngi koy yebal ngir mu dem Yeman. Xalaatoon na ni Muaaz du gisantewaat ak moom, ndax xëy na dina fi jóge laata Muaaz yi delsiwaat, salawatullahi wasalaamu alayhi. Mu koy dénk di ko wax, jàpp ci buumu waruwaay bi nga xam ne moom la Muaaz war, di ko wax ne ko: yow Muaaz, man dama laa bëgg te dama laa bëggal li ma bëggal sama bopp. Saa boo julleetee ba noppi, yenn ci boroom xam-xam yi ne nañ ba noppi mooy boo demee ba def sa taaya bay waaj a sëlmal. Lu ëpp ci ñoom nee nañ foofu mooy liñ tuddee duburu salaa, ndax duburu shay yakunu muttasilan bihi. Bu ñu waxee ne ci catuk julli gi la, mooy laata ngay sëlmal. Foofu noonu ci xadis Abdullah ibn Mas'ud, yonent bi alayhi salaam waxoon na ni bu fa nit ki àggee na xool ci li ko gën a yem ci ay ñaan mu ñaan ko, ndax palaasu ñaan la. Mu waxoon ko ne ko del wax ne allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Doon na wax ne ko del wax Yàlla mu dimbali la ci nga koy tudd wala nga koy fàttaliku, di ko jaamu, di rafetal jaamu gi nga koy jaamu, di ko gërëm moom Yàlla subhanahu wa taala, di ko delloo njukkal ci xéewal yim la defal. Ñaanal Yàlla, Yàlla dimbali la ci loolu. A'inni, nga dimbali ma ci kaw loolu. Kon booy dimbaliku, dimbalikool Yàlla. Booy dimbaliku ci seen mbiru àdduna, nekk ci ay jafe-jafe wala soxla mbir yoo xamante ni soxla nga ndimbal lu la ci jóge ci sa borom, bul dimbalikoo keneen, dimbalikool Yàlla subhanahu wa taala. Loolu dina la musal ci ay bokkaale, bokkaale wu ñaan doomu aadama, yaakaar doomu aadama, wala ñaan mbindeef, wala yaakaar mbindeef moo xam ne yoralu la njariñ, mënalu laa xëccal njariñ, mënalu laa dàqal lor, ndax mënalu ko boppam. Yonent bi alayhi salatu wasalaam ci boppam, Yàlla subhanahu wa taala daf ko wax ne ko: qul laa amliku lakum darran wala rashadan. Waxal nit ñi ne leen yoralu ma leen lor, yoralu ma leen mbaax, yoralu ma leen njub, nekkul ci sama loxo. Waxal nit ñi ne leen yoralu ma sama bopp lor, yoralu ma sama bopp njariñ, lu dul lu soob Yàlla. Kon mbir mi ci loxo Yàlla subhanahu wa taala la nekk. Yàlla mooy jariñ, Yàlla mooy lor. Kon booy dimbali ko, dimbalikool Yàlla. Yàlla moo jara wóolu, Yàlla moo jara dimbali ko. Wa ida staanta fastain billah. Booy dimbali ko kon dimbalikool Yàlla. Dina la musal tamit ci dugg ci affaire njabar, muy domaine seytaane, ndax nit ñi ñu ci bari bu ñu jaaxlee, ñu am ay soxla, foofu la leen seytaane di xelal ñu dem fa, ndax jàpp nañu ay raccourci la yoo xam ni dina leen may li ñu bëgg te duñ ci sonn. Bu ko defee ñu dem, ñu leen di nax ci turu ay ñaan, naan daf may listixaaral, daf may ñaanal, dafay fa fanaanoo sama aajo, daf may génneloo ay sarax. Fekk na ñu ngi dugg ak ñoom ci ay xeeti xam-xam yu ñuul yoo xam ne lépp ci cadre njabar la. Léegi ñu daal di tàbbi ci loo xam ne dafay yàq seen diine, dafay lëndëmal seen diine, lëndëmal seen àdduna, ndax xam-xam bu ñuul la, bu lëndëm, bu bon, boo xam ne bu ci nit ki xasee dugg, mbiram lépp dafay lëndëm, mbiram lépp dafay tëju. Ab noonam da koy jekku di ko manipuler, te noonam boobu moom mooy seytaane yi. Seytaane yi nga xam ne liñ bëgg rek mooy détruire doomu aadama.
Bul may sa bopp, bul mu leen may mukk ci sa bopp yoon di leen tijjil bunt, di leen tijjil say faay, ñuy dugg ci sa dund, di am lu ñuy am ci yow loo xam ne yow yaay sabab bi leen ko may. Ñu koy utiliser di la yàqal sa diine, di yàq sa pas-pas, di yàq sa digganteeg sa borom ci xeetu njabar bi ñu lay defloo ak offrande yi ñu lay génneloo, te ñoom ñu ko tuddee sarax. Foofu la confusion bi nekk, mooy la moo sarax bi ñu jëfandikoo waruñ ko woon jëfandikoo ci liñ leen di génneloo. Liñ leen di génneloo pour neexal ay jinne la. Moo tax duñ leen génneloo lu amal nit ñi njariñ. Immaa ñu tuurloo leen deret, wala ñu tuurloo leen ay soow wala ay guro, juróom-ñaari guro yu weex, juróom-ñaari guro yu xonq. Loolu du sarax. Booy sarax di jox, da ngay xool lu am njariñ nga jël ko jox ko nit te Yàlla tax, te Yàlla tax. Waaye jël ay puso di joxe, jël ay sondeel di joxe, jël ay perkaal di joxe, jël ay ndox di joxe yoo xam ne ay fanaanoo li nagam sàngam, yooyu yépp jinne yi am na luñ ci jublu, mooy not giñ lay gën a not. Ñu lay génneloo ay mbir naan la boo dajee ku mel ni jox ko ko, boo xëyee ki nga njëkk a dajeel defal nangam, wala jëlal li nga jëlal ay nen nga dem teg ko ci selebe yoon ci benn carrefour, benn nangam sàngam, defal li. Yooyu yépp ngir wàccee nit ki, suufeloo ko, bu ko defee gën a mën a yëkkatiku ci kawam. Wa annahu kaana rijaalu min al insi yacuduuna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqan. Saa bu nit ki demee di làqatu ci ñoom, di ut ci ñoom ndimbal, ñu gën a yëkkatiku, gën a jekku nit ki, gën a am doole ci kawam. Bu ko defee di ko tiital, di ko indil njàqare, di gën a exploiter faiblesse boobu. Ndax jamono bi ngay nekk ne dangaa tiit, dangaa jaaxle, jamono jooju ngay perte sa contrôle, perte say pouvoir. Bu ko defee ñoom ñu gën laa mën a dugg, gën a mën a yàq sa dund, gën koo mën a lëndëmal. Liy dimbali nit ki nag mu bañ a dugg ci yooyu mooy kóolute gi muy wóolu Yàlla. Te yonent bi alayhi salatu wasallam wax ne booy ñaan, ñaanal Yàlla, bul yàkkamti. Ndax yonent bi alayhi salatu wasallam nee na Yàlla dina nangul kenn ci yéen ku koy ñaan li fekk xaddiwul. Yustajaabu li ahadikum maa lam yastaajil. Xaddi mooy dem ne maa ngi ñaan boobale kenn nanguwuma. Moo tax ma ni ñay dem ci yele ay raccourci la ñuy jël, ndax dañ naan lay jooni jooni la, te dañoo xamul doxalinu suñu borom subhanahu wa taala. Léeg-léeg ngay ñaan Yàlla mbir, Yàlla xam ne mbir mi bu la ko mayee mu yàqal la. Ndax doomu aadama, wa yadu al insaanu bi charri duaahu bil xayr wa kaana al insaanu ajula. Doomu aadama dafa yàkkamti, doomu aadama dafa yàkkamti. Léeg-léeg li muy xëcc di ko bëgg, yaakaar ne njariñ la, mbaax la, léeg-léeg lu bari la ci nekk ci loraange. Ni muy xëccee loraange di ko ñaan, noonu lay xëccee tamit, ni muy xëccee mbaax di ko ñaan, noonu lay xëccee tamit loraange, te du ci xam, du ko xam, du ci conscient. Yàlla xam na ne léeg-léeg am na lu nit di ñaan loo xam ne bu ko ko mayoon mu jural ko fitna joo xam ne yàqal ko lu bari ci dundam, ba sax soo macul yàqal ko diineem. Kon Yàlla moomu ngay ñaan moo la gën a xam say mbir yow, gën a xam li gën a baax ci yow, xam ban jamono la lii war a ñëw ci yow. Yàlla xam na loolu yépp. Am na benn fitna ak musiba bu lay jublu boo xam ne bu dalee sa kaw, loolu ngay ñaan dootoo ko tal. Yàlla teggil la fitna bi, teggil la musiba boobu naroon la yàqal sa dund. Fekk ne nangu na sa ñaan, defal na lu raw sax li nga doon ñaan, mais yaa ko xamul. Wala ay bàkkaar yoo xam ne mi ngi lay topp di yàq sa diine, Yàlla jéggal la ko, dindil la ko. Xam ne loolu moo gën a nekk lu jàmp ci yow ka li ngay ñaan, ndax lii boo ko ñàkkee du la wàññi dara ci yow loo xamul, waaye lële dina la yàqal lu bari. Wala yowmal qiyaama nga ñëw, Yàlla ne la ñaan yi nga ma doon ñaan lu ci bari dama la ko dencaloon, xam ne fii nga ko gën a soxla. Yonente bi alayhi salaam nee na jullit bi bu ko Yàlla joxee yoolu ñaan yam ko doon ñaan ci àdduna te joxu ko ko fii ci àdduna, mu dencal ko ko, danaan ak a neexoon sama ñaan ya ma daan ñaan ci àdduna yépp ñu bañoon ma koo nangul foofu, dencal ma ko ba ma ñëw fii. Ndax neex gi mu neex ci moom ak surprise bu neex bi mu ciy am. Waaye doomu aadama dafa yàkkamti mbiram, lépp bu lu mu bëgg danaan kut ko kut na am, na am léegi léegi. Loolu moo tax kon booy laaj, booy ñaan, ñaanal Yàlla, booy dimbali ko, dimbali ko Yàlla mi yor ndimbal, Yàlla mi mën a indi njariñ, Yàlla mi mën a dàq lor. Kon ñu taxaw foofu ci xadis boobu ba suñu beneen jotaay insha allahu taala ñu àggale li ci des. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tasnim Online moo leen doon may jotaayu koor.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.